Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu mboole mbokki jullit yépp, di jiital ci nuyoo bi Seex Muhammadul Muntaxa, moom mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Seexul Xadiim, di ñaan suñu boroom dolli aw fanam lool, yokk ak wéram lool, te mboolem lim naal ngir liggéeyal ko sunu boroom ci toolu lislaam bi ci keppaaruk Seexul Xadiim, sunu boroom gën koo dëgëral, gën koo dooleel, kàttanal ko ba mu am ci lu kawe njortam lool te ñu ànd ko moom. Di wàcce itam ñaan googu ci mboolem xulafaawu raasiduuna yi nga xam ne ñoom lañu suñu borom booleel, waaye itam di ko wàcce ci ki nga xam ne mooy suñu bunt ci Serigne Touba, muy Serigne Mbacke Abdullahi, di ko sell ki. Noo ngi ñaan moom itam suñu borom guddal fanam lool te wéral ay cëram lool, ba li nga xam ne moom la yéenee liggéeyal sunu borom subhaanahu wa taala ci mboolem jullit yépp ci sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci waaru Seexul Xadim, sunu borom defal ko ay ndam yu kawe njortam lool ci baatin ak ci saayir, àdduna ak alaaxira, te ñu topp ci ginnaawam, te liggéey bi yépp suñu borom nangul ñu ko te ful ko te denc ñu ko foo xam ne itam fam denc loon gaa yu baax yi fi jiitu woon seenub liggéey, muy anbiyaaw yi ak mursalina ak awliyaaw yi yépp, ñun ñu bokk ci seen biir denc yooyu noonu, muy denc koo xam ne seytaane li muy yàq, li muy mën a yàq-yàq ak li muy mën a yàq, li muy mën a yàq ak li muy waane waane ak yàqam du fa mën a àgg mukk, ci mbaaxam ak ndimbal ak yërmandeem, ci daraje weeru tedd yi nga xam ne ak boroom mi nga xam ne moom lañuy fas yéene waxtaane tuuti ay jikkoom. Kon ginnaaw loolu itam noo ngi leen di ndokkeel ci weer wi nga xam ci lañ nekk, rawat na bis bii nga xam ne moom la ñuy fas yéene dugg insha allahu taala ci diir bu gàtt. Noo ngi ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala ñu fekke ko tatal ko, te luñ ci yëngu ak luñ ci dal, luñ ci yéene ak luñ ci wax ak luñ ci jëf, sunu boroom subhaanahu wa taala nangul ñu ko ci darajey boroom guddi gi, ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Muy koo xam ne nag wax dëgg jamono ju ne ak waxtu ne ak saa su ne war nañu ñëw ci ay jikkoom di ko waxtaane, ndax ay jikkoom waxtaane ko mooy tax mbindeef yi mën a am solution. Du ma wax sax jullit ñi, waaye mbindeef yi laay wax, ndax suñ boroom subhaanahu wa taala moo ñu ko joxoñ muy buntub yërmande, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Muy koo xam ne ay jikkoom bare na lool yoo xam ne mëni su ko waxtaane ba jeexal ko, waaye lépp di ay ngëneel, lépp di ay xéwal, lépp di ay teraanga, lépp di ay may, ay may. Tey nag ñu tànn ci jikkoom yooyee li nga xam ne mooy asabru, mooy muñ. Muñ di loo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala da ko fonk lool, daa ko soññee bu baax ci li nga xam ne mooy yonent yi fi jiitu woon, di anbiyaaw yi, di mursalina yi, waaye daa ko tëbb ñi nga xam ne ñooy awliyaaw yi, ba suñ boroom defal leen ndam loo xam ne lépp rek ci muñ ci lañ ko mën a amee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ak muñam, boo xoolee day mel ne ci wàll yépp da ngay gis ne muñ ga dafay jéggi sax dayoo, waaye loolu itam suñ boroom subhaanahu wa taala da ko ci daan soññi waxtu wu ne ak jamono ji ak saa su ne, di ko fàttali: fasbir kama sabara ulul asmi mina rusul. Na nga muñ comme ni nga xamee ne ñi nga xam ne ñoom ñooy ulul asmi yi, ñoom nañ daa muñee, na nga koy muñee noona. Fasbir li hukmi rabbika wala tutix minhum asiman aw kafura. Na nga muñ ci àtteb sa boroom te bul topp ci ñoom koo xam ne day def bàkkaar mbaa mu koy wax.
Wala muy koo xam ne dafay wedd suñ Boroom subhaanahu wa taala. Wax jullit ñi itam muñ, ñu fonk ko bu baax a baax, digal leen ko itam. Ginnaaw bi nga xamee ne moom mi ngi leen koy fonk, bi ñu leen ko digalee, bëgg itam ñu koy defan ci seen biir. Yaa ayyuha allazina amanu sbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha laallakum tuflihun. Kon nit ki li muy sàkku, di ko wut, di ko bëgg, di ko yaakaar waxtu wu ne ak jamono ne ak saasu ne, lay tax mu mën koo am mooy faaw rek day jël muñ, mu def ko comme am mbubb mi muy sol. Jëmm lu mu jekk-jekk ak lu mu taaru taaru ak lu mu rafet rafet, bu solut yére, boobaa fi ñu toll nii kenn du ko mën a xool. Waaye lay tax mu jekk, lay tax mu taaru, lay tax mu sell bañ mën koo xool, loolu day mel ne mbuñ lay doon moo xam ne moom lay sol ba fu mu mën a doon, am mu mel ne mbubb moo xam ne moom lay sol ba fu mu mën a dem bokk faa yóbbaale. Muñ day loo xam ne boo xoolee sunu Boroom subhaanahu wa taala moom ci jëm boppam, wasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamila, na ngay muñ lañ lay wax te nga tong leen tong gu rafet. Sallallahu alayhi wa sallam nag foofu day mel ne suñu Borom subhaanahu wa taala da ko faa dénk yu baree bare bare yoo xam ne baatub sabru lim ñëw ci Alxuraan, boo xoolee mel na ni ëpp na 70 yoon, yoo xam ne loolu boo xoolee baamu gi ñu koy baamu, yitteel gum yitteel suñu Borom ak ñor gum ko ñor ak soxal gum ko soxal, moo tax jamono ju ne ak waxtu ne ak saa su ne mu koy fàttalee ngir nit ki mën a am la nga xam ne moom lay sàkku, moom lay wut, ngir mu mën a am ngañaay loo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin moom moo cay mujj. Kon loolu boo xoolee day mel ne foo xool ci Alxuraan da ngay gis ne sunu Boroom subhaanahu wa taala maa ngi koy fàttalee, di ci soññee, di ci bàyyiloo xel, ngir mooy li nga xam ne mooy gën wàllu ngëm. Bu fekkee ne ngëm dañ ko def ñaari xaaj, dañu waan jëmmi muñ moom mooy genn wàll ga. Kon mel na ne am na doole lool, kawe na lool te màgg na lool te rëy na lool itam. Muy loo xam ne boo xoolee nit Yàlla yëpp, tàmbali ci anbiyaaw yi, jaar ci mursalina yi, ba sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ay mbiram, boo xoolee moom ci jëm boppam lim doon wut, doon ko sàkku, la ko ci dimbali mu gën a yomb, gën a jàppandi, boo xoolee moom mooy muñ. Kon li nga xam ne yaa ngi koy sàkku, di ko wut, di ko bëgg, yow ci sa jëm bopp, boobaa la la cay mën a dimbali ngir mu mën a yomb, mën a jàppandi, faaw rek da ngay muñ. Boo demee ba am ko ba noppi itam, lay tax nga mën koo jariñoo te doo ko yàq wala doo ci yàqale itam, moom mooy nga muñ ca. Saa soo xamee ne léegi yow sa jëm bopp la ngay sàkku am nga ko ba noppi, waaye muñ nga jiital ca ginnaaw ba nga xamee ne yaa ngi sàkku amugoo ko woon, waaye bi nga ko amee ba noppi lay tax du mën a yàqu mbaa nga mën ko ñàkkaat mën caa jariñu, loolu la koy mën a may moom mooy ak muñ. Kon day mel ne sunu Boroom subhaanahu wa taala li tax mu baril ko lool ci li nga xam ne mooy Alxuraan, daa bëgg a dimbali nit ñi, waaye rawat na jullit ñi nga xam ne ñoom ci seen jëm bopp lay seen yitte ak seen bëgg-bëgg ak seen pas-pas jamono ju ne ak waxtu ne muy am ci li nga xam ne mooy muñ, loo xam ne mooy tax suñu Borom mën leen a gërëm ci àdduna, mën leen a gërëm ci àllaaxira. Kon sallallahu alayhi wa sallam moom ci jëm boppam ak muñam foo ko takk rek wees na ko. Nga xam ni moom ci jëm boppam la tax mission bépp réussir, réussir boo xam ne jégg na dayo, loolu mooy muñ gu yaatu yaatu yaatu. Boo xoolee sax day mel ne li nga xam ne mooy asmaullahi husna yi, mooy 90 tur suñ Borom yi nga xam ne subhaanahu wa taala ak juróom-ñeent, la ca mujj mooy ar-rasidu as-saburu, mooy ki nga xam ne mooy ki jubale, waaye ki nga xam ne mooy ki muñ. Kon moom daa bëgg waxtu wu ne ak jamono ji ak saa su ne ñu koy jël ci li nga xam ne mooy ay jikkoom ak i meloom, di ko jikkowoo ak di ko melowoo. Mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne taxallaqu bi axlaaqillaahi, dee leen jikkowoo li nga xam ne moom mooy jikko yi Yàlla yi. Kon day mel ne sunu Boroom subhaanahu wa taala dafa bëgg kuy muñ. Wax na ko lu bari ci Alxuraan: innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi xayri xisaab. Ñi nga xam ne ñooy muñkat yi, li ma leen dig ci xéewal, li ma leen dig ci teraanga, li ma leen dig ci may, loola insha Allahu taala ñoom ñi muñ danaa leen ko matal ba mat sëkk. Kon day mel ne lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy sàkku, di ko wut, di ko bëgg, boobaa na ko jaare ci buntub muñ.
Ndax muñ kat, wax dëgg Yàlla, mënta ñàkk ci doomu aadama. Moo xam nag muñ lu neex lay doon, mbaa muñ lu naqari, mbaa muñ lu metti, mbaa xeetu muñ gu ma doon, faaw rek dafa bari ay xeet. Muñ dafa bari ay xeet. Muñ ci nattu, muñ ci musiba, muñ ci balaa, muñ ci xéewal, muñ ci lu neex, yooyu yëpp rek benn ba ne rek nit ki laaj na mu muñ ca, comme noonu nga xam ne sallallahu alayhi wasallam noonu la ko jàngale woon ci anam yooyu yëpp. Nga xam ne bu boobaa nit ki bu ko defee moom ci jëm boppam, ak dundam dana naat, ak dundam dana nëtëx, ak dundam dana noppalu, te itam dana noppale, te itam moom ci jëm boppam, wax dëgg, xelam dana féex waxtu ne ak jamono ji ne ak saa su ne, waaye xolam dana naat, dana sedd itam, ngir moom kat suñ Boroom subhaanahu wa taala moo ànd ak moom ci di ko dimbali ci li nga xam ne mooy lam jikkowoo ci la nga xam ne bëgg na ko, mooy jikkoy muñ. Wasbir wa ma sabruka illa billah wala taxsan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha maa lasina taxaw wallasina hum muhsinun. Nga xam ne boo xoolee, wa in tasbiru wa tattaqu yuutikum ujurakum wala yasalkum amwalakum. Wax yu bari ci yu mel noonu loo xam ne saa su ngeen muñee, nga xam ne muñ toujours da koy indi di ko fàttaliwaat, waaye muñ googee moom moo lay mën a dimbali ba ak ragal Yàlla ma nekk ci yow. Nga xam ne ragal Yàlla googee nga xam ne ci wopp léegi xëy na mi ngi ci li nga xam ne mooy sa jëmm la koy mën a fàggul, bokk na ci la ci dimbali ngir mu mën a yomb, mën a jàpp ni moom mooy muñ. Kon sallallahu alayhi wa sallam moom ci jëm boppam, boo xoolee li tax lislaam am doole nii mu amee doole, li tax lislaam yaatoo nii mu yaatoo, li tax lislaam yegsi fii mu yegsi, loolu boo xoolee ak muñam gu yaatoo yaatu yaatu, ak muñam gu rëy rëy, ak muñam goo xam ne moom foo ko takk rek wees na ko, moo taxoon moom ci jëm boppam Yàlla dogal moom mu am ndam lii nga xam ne am na ko ci amin wu jekku rafet. Kon day mel ne ki nga xam ne moo bëgg ngërëmul suñu Borom subhaanahu wa taala, di koo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom mooy royuwaayam, rawat na koo xam ne sayxuna Cheikh Ahmadul Xadim Abdullahi wa Xadimi Rasulihi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntam ci moom. Kon loola la mu war a def mooy fu mu toll mu jël dalli muñ sol ko ngir mën a àgg ci dëkk ba nga xam ne mooy dëkkub teraanga suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon waxtu wi moo xaw a gàtt tuuti, xaw a mel ne tënk gi ñu xaw a tënk ci wet, waaye wax dëgg bëggoon nañ ko gën a yaatul, mu gën a yaatu lool ba nga xam ne dana tax ni mu gën a yaatu ba ñu gën cee mën a jariñu, jariñ goo xam ne ci wopp léegi dana tax ñu mën a yóbbuloo loola, ba tax ñoom itam lañ amoon ca ndam ci seen diggante ak seen boroom, ama seen diggante ak seen boroom, lañ amoon ca ay daraja seen diggante ak seen boroom, te muñ nekkoon bunt boo xam ne moo leen ubbi leen loolu lépp, loola dana nañ ci gën a mën a yaatal bu baax a baax. Waaye kon day mel ne rek xëy na waxtu wa ñu xaw a tënk tuuti, ñoo ngi ñaan suñu Borom boole ñu ci ñi nga xam ne wa bassiri saabirina lasina isa asabat musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika hum muhtadun. Ñoo ngi ñaan suñu Borom moom boole ñu ci ñooñee nga xam ne dañuy muñ ba muñ suñ Borom, biñ muñee suñ Borom defal leen teraanga ak xéewal yoo xam ne dañuy muñ ba àgg foo xam ne duñu yem ci muñ, waaye dañuy bëgg di xaqataay di ko ngir kontaan gu ñu kontaan seen diggante seen Borom. Loolu yaakaar naa boo xoolee gaa yi fi jaar yëpp rek foofu lañ mujj seen diggante seen Borom ba alhamdulilahi rabbil alamin mooy seen mujj mbir, ba ci Seex Ahmadul Xadim mi nga xam ne mooy suñ buntu ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, moom ci jëm boppam boo xoolee bis bii mu doon woote fi ñu ko jaarale jéggi na day lool, waaye la ko may ndam ba mu yegsi fi mu yegsi ba àgg fii mu àgg ba ne ku sama mbégte nekk sa mbégte na nga ñëw sant la ma suñu Borom. Yaakaar naa loolu muñ gum muñ fam jaar ci biir réew mi ak fam jaar ci bitim réew lañ ko def ak coono ñu ko doon jàng li mu doon jànkonte yëpp. Boo xoolee loolu alhamdulilahi rabbil alamin la ko jural. Kon bu demee ba nga xam ne mi ngi sant suñu Borom sant goo xam ne ni mu mënee sant jéggi na dayoo, waaye mu ne lott naa ci, tëli naa ci, ku sama mbégte nekk sa mbégte na nga ñëw sant la ma suñu Borom. Kon loola war nañoo xam la ko may. Loolu nag bokk na ci tomb bu ci yaatu lool te am ci solo lool, mooy li nga xam ne moom mooy muñ. Kon Yàlla nañu suñu Borom boole ci ñi nga xam ne dañuy muñ, muñ ci lu neex ba duñ bew, muñ ci lu naqari ba duñ saalit, waaye muñ, muñ, muñ ci mboolem xeeti muñ yi ñu war a muñ suñu diggante ak suñu Borom, ba li ñuy yéene di ko yaakaar di ko bëgg ci suñu diggante ak moom ci ay maqaam ak daraja ak ngërëm, suñu Borom defal ñu ci lu kawe suñu njort bu baax a baax. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.